Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ar rizqu rizqaani, rizqun yatlubuka wa rizqun tatlubuhu. Fa ama allazi yatlubuka fa sawfa yatika walaw ala donfika, wa ama alladi tatlubuhu falan yatika illa bi saayika wa huwa aydan min rizqika. Fal awalu fadlun min Allahi wa thani adlun min indillah. Xikma bi, mbokk yi, day wax ne wërsëg, ñaari xeetu wërsëg moo am. Ñaari xeetu wërsëg ñoo am. Benn wërsëg bi moom daf lay seet yow, Yàlla di ko yebal ci yow mu di la seet. Am beneen wërsëg boo xam ne nag yow yaa koy seeti. Wërsëg bi lay seet, lu mën a xew rek, boo loon ko gën a lompañ, mënoo def dara it, moom dina la seet ba gis la ñëw, ndax sa wërsëg la. Waaye wërsëg bi nga xam ne yaa koy seet, moom it Yàlla bindal na la ko ba noppi, dinga ko jot. Waaye faaw nag dangay def yëngatu, dangay def ay effort ngir nga jot ci. Mu ne nag kon ñaar yépp teewut wërsëg lañu. Daal di wax ne bu njëkk bi nga xam ne moo lay seet, boobu ngëneelul Yàlla la, mooy zalika fadlullahi yutihi man yashaa. Nit ki defu ci, dindiwu ci, Yàlla la neex mu yëkkati ko jox ko ko. Loolu kenn mënta tee mu jot ko. Waaye mu ne wasaani bu ñaareel bi nag moom maandu teg Yàlla la, mooy boo wutee am, boo ko wutut doo ko am. Waaw, moom dafa maandu, def cee jàpp njàmburam, may na la xel mi, may la kàttan gi daal, bàyyi la. Soo ko wutee am ko, soo ko wutut doo ko am. Moo ne teewut sa wërsëg la woon, bindooloon nañ la ko, waaye yaa ko jëliwut. Lii moom sa wërsëg la woon woo xam ne moom même boo ko jëliwut Yàlla dana ko indi. Loolu mooy ngëneelul Yàlla li. Kon ñaar yépp buñ ko jàngatee dañu gis ne jërut def lu ñaaw, jërut goreedi, waaye it nag jërut taayeel, jërul yàppandi. Ndax boo taayeele yàppandi, toog fi nga toog ne wërsëg daal lu ma mën a def dana ñëw, ngëneel li rek la mën a ñëwal, te xamoo ngëneel li la Yàlla jox nu mu toll. Waaye boo jógee yëngatu nag, dajeek bi nga xam ne moom yaa ko war a wuti, te bi la war a wut si it dana ñëw incha Allah, nga boole ñaar yi ci lay gëne. Li tax ma ne it jërul def lu ñaaw, jërul goree di, mooy njëkkante benn bu ëpp bi, kërëb kërëb ji ak jaayante doole gi ngir jot ci wërsëg mëtu ko. Ndax ndeke lu ci waay mën a def it, li nga moom rek ca ngay jot, munoo fexe ba jot ci leneen loo xam ne moomuloo ko. Kon nit ki mën naa dal te def ndànk, te du tee nag mu jóg te def li ko war. Kon loolu la xikma bi jàngale tey. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.